Jërë ngeen jëf yéen ñi suivre seen bi di Sunu Yëf TV info. Gannaaw ba leen ñu siyaare leen, ñu ngi nuyu mbokk yeeg ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaye tey dañuy def benn taxaw seetlu jamono jii ñu ne ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Dafa mel ne kenn ku ne mi ngi jóg di wax. Mbir mi dafa mel day bëgg a ëpp doole mboolem Sénégalais, ndax kaa boo xam ne viol la, ndax sax danaan li jaroon na ko fi affaire bi bës bi mu am fi mu nekk nii 3 semaines yoo xam ne ci mbirum Adji Sarr lañuy wax ak Sonko. Mi ngi mel ne Sénégal mbas sax amatut, ak déggatoo benn journaliste bu nekk ci feebar bi naan Ebola fii corona voilà. Te jamono ji jooju gaa yi ñu ngi continuer, nit ñaa ngi continuer di dee, vaccin yi ñëw na, aji gisatoo benn journaliste bu taxaw jëmale kàddam ci mbirum corona wala fi ne nii daal Sonko Adji Sarr rek lañ tal. Jamono ji ñu nekk nag dafa mel ne tiitaange ku yebu tiit, ndax mbir mi fi ne nii kenn xamatul fan la jëm. Xam nañ fi mu commencé, waaye kenn xamatul fi ne nii fan la jëm. Ndax gis nañ Sonko démb def na déclaration, daf na du wuyu ji, te ñuy gis Y'en a marre ñuy woote manifeste suba xamat moo tey ci vendredi bi. Comme mbir mi xam nañ commencement, waaye xamuñu jëmu kaayam, ndax affaire bi jaroon na ko, ndax lii lépp ndax violé jaroon na ko, jaru ko. Man yaakaar naa ne ndax mënoon kaa bàyyi mu continuer politique am kii continuer, ndax mbir mi kenn mënta xam fan la mbir mi jëm. Xam nañ ne commencement bi, waaye xamuñu fan la yem. Ndax buñ gisee gis policiers yi njëkkee dem kër Sonko wër ko, gis nañ ay station yoo xam ne ndaw ñi yàq nañ ko, gis nañ ay taximaan yoo xam ne yàqul nañ ci, te ñooñu seen yoon nekku ci. Ki liggéey ba am otoom ñu yàq ko noonu, kooku yoonam nekkut, xamul Sonko, xamul Adji Sarr. Waaw, mbir mi nag complot la wala du complot, loolu moom Yàlla rek a xam, ndax fa mbir ma amee ba am xewee fa fekki woon ñu ko. Kon loolu moom suñu borom doo nga xam, waaye li ñu gis wala ñu dégg ko ci PV yi moom dafa mel ne moom complot rax na ci. Kon yéen ñi siifur seen bi nga xam ne Sunu Yëf TV info, ñu ngeen di wax ngeen continuer di abonné ci site bi. Jërë ngeen def, ba beneen yoon.